Ndeysaan, su ma gisee suñu mbokk sénégalais yi nekk ci bitim réew, détermination bu ñu àndal di mobiliser wu, des fortes mobilisations pour di manifester heure bu Macky Sall ñëwee ci benn dëkk ci diaspora bi, nga xam ne dëkk yu am démocratie la, rawatina ak Europe ak Amérique, sama yaram bi dafay daw daal, parce que dañuy dénoncer li nga xam ne moom mooy dictature bi am Sénégal ak tyrannie bi nga xam ne Macky Sall installé na ko Sénégal, ak terreur bi tiital ñëpp, napp ñëpp, ku wax mu jàpp tëj ci kaso bi. Te bu ngeen xoolee Macky Sall, ñi mu jàpp tëj ci kaso bi yëpp, ñooñu amuñoo ak Sénégal problème. La personne de Macky Sall lañ joteel, mu nekk lu grave, c'est gravissime. Te am na ay kilifa yu nekk Sénégal yoo xam ne lii doo dégg mukk ñu dénoncé ko, dañuy toog noppi, te lii jaaduwul. Xam nga li gën a daw yaram mooy ñii boo leen gisee, xoolal ñoom Ousmane Tounkara démb lu ñu def, préparé ut seen camion, def ci seen écran géant, am seen liberté. Xoolal dëkk yi, dëkk yooyu dëkkuñ fa, cosaanoo wuñ fa, mais xoolal liberté bu ñu fa am. Dañuy génn ci mbedd mi di manifester, di wax lu leen naqari. Te dëkk bu ñu juddoo cosaanoo fa mënuñ ko faa am. Te benn nit rek moo leen ko xañ, mooy Macky Sall, te kooku président de la République la. Benn doomi aadama rek moo taxaw xañ sénégalais yu bari jàmm, parce que sénégalais yooyu ànduñoo ak moom, te ñoom dañoo am droit ñàkk ànd ak moom. Am ay nit yuy mbubboo sëriñ, di woowee seen bopp kilifa diine, di ko jàppale ci ay tooñ. Ndax lan? Ndax alalu àdduna. Maanaam déception la quoi. Sénégal instant bi gàcce la. Mënuñoo am lu leen métti tey ba manifester ko Sénégal. Sénégal kenn du manifester, kenn du manifester. Ku manifester ñu dóor la bal nga dee, du mujj fenn, du am enquête, du am autopsie, du am dara. Dañuy jël di dem suul noonu. Ñi ànd ak Macky Sall ñu ngi def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Président Ousmane Sonko di sénégalais, nekk nit ku baax, ku yiw, ku ragal Yàlla, bëgg réewam, ne dafa bëgg jiite réew mi, ñu ne ko tey nga dee. Macky Sall ànd ak ay nit yoo xam ne diine la ñuy mbuboo, nee nañ ñeneen nitu diine lañ, di xeex nit ku baax kooku noonu. Maa ngi dégg Mansour Sy Djamil mi nga xam ne day mbuboo diine, moom it di jàppale Macky Sall ci ñaawteef yi mu nekkee ak tooñ gi mu nekkee. Mu naan dañ koy menacer ci CRD bi, laa dégg mu koy wax, CRD bi amoon pour gàmmu Tiwaawoon bi, mook ministre de l'intérieur. Maa ngi wax sénégalais yëpp na leen lépp loo xam ne programmé nañ ko ci ay ñaawteef nar ko jiiñ waa Pastef, dara du ci dëgg. Nañ préparé ci loolu bu baax a baax. Fu mu nekk ni lu ne ñu ngi koy préparé ci ay ñaawteef pour jiiñ ko waa Pastef. Defoon nañ ko ci bus ba, déggatoo leen ñu wax waxu bus bi, parce que nit ñi dañ leen a démasqué. Donc gis ngeen ki leen di jàppale te nee na moom nitu diine la, di leen jàppale ci seen ñaawteef yi, mu ngi toog ci CRD gàmmu Tiwaawoon di wax Antoine Diome naan ko nañ yokk sécurité moom parce que dañ koy menacer de mort. Te loolu yëpp waa Pastef la ko bëgg a taqal de, waa Pastef la ci jublu, koo xam ne defu leen dara. 2 at ñu koy rëbb na dinañ ko tëj, dossier bu nekk ñu créer ko, dem ut ay magistrat yam, procureur am, créer, recruter doyen des juges am, ut ay juge d'instruction am, teg di jàpp képp ku bokk ci Pastef di tëj ci kaso bi, te defuñ dara. Ñi def dara ànd ak Macky Sall, ñooñu tey ñoo am kàddu ci dëkk ba. Ñooñu ñoo def détournement de deniers publics, ñooñu ñooy def ay menaces de mort, ñooñu ñooy def apologie de guerre civile, ñooñu ñoom ñooy def apologie de génocide, ñooñu ñooy def appel au meurtre. Ñëpp gis nañ leen teg seen bët, jarul ñuy tudd seen tur, jarul ñu leen di lim, xam ngeen ñan laay waxal. Te ñooñu kenn du leen def dara, procureur ñemu leen a woo. Mais xoolal des milliers de sénégalais yu ñu tëj ci kaso bi tey, ay xale yu ndaw, ñii di jàng, ñii di liggéey, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, xañ leen seen liberté. Pour lan? Parce que Macky Sall, jëmm ju ñuy oowee Macky Sall, kooku lañ contre. Xanaa bu ñu nekkoon ci royaume sax warul demee noonu, waxuma la ak bu ñu nekkee ci république. Tey jii Macky ñu mu tëj ci kaso bi ñëpp tey, ñooñu jotee wuñu ak Sénégalais yi dara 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 dara. Benn jëmm lañ àndutal, Mooy Macky Sall bokkuñu ak moom gis-gis. Xoolal Bassirou Diomaye Faye li ko dal mook Fadilou Keïta. Ñu ngi leen jàpp ci ne dañoo def benn post wax seen xalaat. Kii def ne j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère, mooy Fadilou Keïta. Ñu jàpp ko tëj ko. Keneen ki di critiquer justice bi, ñu jàpp ko tëj ko. Loolu su fekkoon dañ leen cee war a tëj, flagrant délit la war a doon. Ñu téye leen ci kaso bi 6 mois, parce que xam nañ ne bu ñu leen téye 6 mois dañ leen war a bàyyi. Jékki-jékki ut ay chef d'inculpation yu mel ni yu président Ousmane Sonko, ay fen, ay sos gàll ko ci seen ndodd, parce que lan? Ousmane Sonko lañu àndal. Xam ngeen ne ku leen wax ne loolu justice la, da leen di nax. Justice amul Sénégal. Li fa am mooy banditisme judiciaire, banditisme d'État. Loolu moo am Sénégal. Ay voyous ñoo jiite réew mi, dem uti seen ay moromu voyous, teg leen ci magistrature bi, teg ci police, teg ci gendarmerie, ut seen ay journalistes, seen ay patron de presse, seen ay soi-disant marabout, seen ay communicateurs traditionnels, lëkkaloog ñoom di noot Sénégalais yi. Loolu rek moo am Sénégal. Ba pare ñëpp di seetaan, ñu am baat, ñu am kàddu ci dëkk ba, kenn ñemewut a wax, ndax benn nit bu ñuy wax Macky Sall moom moo semé la terreur au Sénégal, di tere nelaw nit ñi. Lenn ngay def Sénégal am jàmm mooy noppi wala nga ànd ak moom. Waaye soo àndut ak moom di wax sa xalaat, yow sa benn tànk mu ngi kaso, sa benn tànk mu ngi ci biti, te soo moytuwul mën nga say ñàkk sa bakkan te du mujj fenn. Moo tax gis nga Macky Sall, ñi lay ñaanal di la tagg nan la di nga am jàmm, billahi wallahi watallahi dañ lay nax. Yàlla daf ne in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Soo rafetalee si sa bopp lay dellu siwaat, waaye soo ñaawalee rek si sa bopp lay ñëw. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Soo jëfee jëf ju rafet sa bopp nga ko jëfal, waaye soo ñaawalee rek sa bopp nga ko def. Te Macky Sall ñaawal nga. Macky Sall dangaa toroxal ay doomi Sénégal ci sa nguur gi. Macky Sall sa 12 ans yi li nga ci lor ci ay nit, ci ay pères de famille, ci ay jeunes yow xam ne dangaa yàq seen àdduna ci parce que ànduñoo ak yow. Wallahi bu la jigee ma xam ne mbër dëgg nga. Barki alquranul karim. Yàlla dafa wax ne wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Yàlla alag na la ba pare parce que mënatoo am jàmm. Yàlla lu mu wax foofu daf ne su bëggee alag ñoo xam ne dañoo jiite réew, daf leen di xiir ci ñuy def lu bon, ànd ak seytaane di def lu bon, ñi ñu àndal di sàcc, di def détournement de deniers publics, di rey nit ñi, di aaye nit ñi manifestation, di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef. Comme président Ousmane Sonko bu bëggee def li nga xam ne mooy droit yam, di yoonam en tant que acteur politique, ay activité politique am, ñu ne ko doo ko fi def, nemmeeku tour doo ko fi def, manifestation doo ko fi def, dem ba sax permanence su jàmbur yi nga xam ne c'est des lieux privés, mu yóbbu fa ay gendarme ak ay policiers nii fii nii du ngeen fi defee seen conférence de presse. Yàlla di leen jaay rek, ànd ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy saay-saay yi mu àndal. Waaye fu ñuy mujjee rek mooy fa dammarnaaha tadmiran, maanaam dañ leen di alag alag goo xam ne alag spécial la, mooy comme li ko dal nii. Luy firndeel na Macky Sall dafa alag ko te Yàlla alag na ko ba pare, mooy amul jàmm fu mu nekk nii, amatul benn liberté. Xam nga président bu baax, askan wa nga jiite ñu ëpp ci ñoom dañ lay bëgg, duñu yàkkamti sax nga dem, man nga dox ci mbedd mi nu mu la neexee. Mais Macky Sall mënul loolu ci Sénégal. Même bitim réew bu fay dem, Sénégalais yi nekk foofu ñu ngi ko fay xaar ak ay manifestation. Xoolal li ko dal États-Unis, hôtel bu mu réservé woon daf ko mujj annulé ndax manifestation ñoom Ousmane Tounkara organisé ak ñoom Cheikh Anne ak patriotes yi nekk États-Unis yëpp. Léegi lan moo tax moom ay moroomu président yam ñu ci bëri bu ñu génnee dem bitim réew fekk fa communauté réew boobu nga xam ne moom la ñuy jiite, du ñu daj li muy daj moom. Mais moom fépp fu muy dem day préparé wu. Gis nga bi mu mujjee Paris dafa préparé wu jël police Française bi ñu barricade mbedd bi nga xam ne fa la manifestant yi waroon taxaw, muy ci résidence bu Sénégal bu nekk Paris, ba kenn mënul am accès foofu. Mais terewul nit ñi manifester nañ. États-Unis bi mu fa demee nii, dafa fay ay nit pour ñu taxaw accueillir ko quoi. Su ko defee après mu def ay manipulation yam, journaliste am yi muy àndal def manipulation ne Macky Sall a été bien accueilli, xam nga, wala un accueil chaleureux réservé au président de la République à New York. Fekk ay fen la, te ñooñu ñëpp dañ leen a fay, te vidéo yaa ngi fi. Am na benn waay boo xam ne ñu ko doon interviewé, mu dañ ko fay $200 pour mu ñëw accueillir Macky Sall. Yow nit koo xam ne pour nga mobiliser rek yow da ngay fay ay nit, te Ousmane Sonko pour mu mobiliser gratuitement la. Nit ñi dañuy am plaisir jël seen alal sax def ko ci mobilisation Ousmane Sonko pour fekkee ko. Bu Ousmane Sonko xewlee wala mu soxla dara, gars yi dañuy am fierté pour jël seen alal def ko ci, dañ ko yàkkamti. Kon déjà loolu alaku la, alaku mënte weesu nga nekk njiitu réew ba pare boo bëggee dajale ay nit yow da ngay fay pour dajale nit ñi. Fépp fooy dem ci àdduna bi di moytu parce que dañu lay yuuxoo. Sa dëkk bi nga dëkk sax amoo fa sécurité, ñeme woo génn yow biir Sénégal di dox yow kenn. Te am na président yoo xam ne ñeme nañ ko. Maanaam mënta am jàmm fenn. Tere na nit ñi pour ñu manifester, ñuy dem ci stade yi di manifester. Tere na Ousmane Sonko def ay activité politique am, bëgg ko tere pour mu nekk candidat. Nit ñi ñu ngi koy plébiscité ci manifestation yi am, moo xam manifestation religieuse, moo xam manifestation sportive, culturelle. Sonko namu naa la di takarnaase te mënu ci dara. Bitim réew tamit ñi fa nekk ñu ngi góorgóorlu di def ay manifestation di dénoncer, te foofu mënu fa dara, amu fa benn dogal, mënu faa joxe benn instruction. Xoolal Guy Marius Sagna bi mu demee woon Barcelone, sama yaram bi dafa daw, mu taxaw, policiers yi taxaw nii escorté ko ndeysaan ci buntu parlement bu catalan bi Barcelone, fa la taxaw def manifestation yam. Te loolu mënu ko am Sénégal gi mu dëkk ba pare nekk fa kilifa di député du peuple. Macky Sall day jàpp député sax tëj ko ci kaso bi sans respecter ci ay immunité parlementaire, amul levée immunité parlementaire, amul dara. Massata Samb ak Mamadou Niang tëj nañ leen fii te ay député lañ. Mame Diarra Fam mi nga xam ne naa fekk la léegi dafa noppi dem lëkkaloog Macky Sall di ko jàppale ci suuf, jàpp nañ ko fi en étant député. Ak Déthié Fall, Ahmed Aïdara. Macky respecté wul kenn, nawloowul kenn, faalewul kenn, ba pare ay sëriñ yu nekk Sénégal di ko jàppale ci li muy def. Te ñoo nee nañ diine lañu représenté, diine. Te ñëpp xam nañ ne Yàlla du ànd ci injustice. Réew yi mu alag yëpp injustice la leen alagee. Yàlla bu ñu Yàlla alag nag, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla na Yàlla sàmm Sénégal, Yàlla na Yàlla alag, Yàlla na Yàlla toroxal képp ku ànd ak Macky Sall ak ku koy jàppale, ndax sonal nañ Sénégal yi, xañ nañ leen jàmm. Gis nga nit da nga ko war a may jàmm, te Macky Sall dafa xañ ay Sénégalais jàmm pendant 12 ans. Nekk sa réew te mënoo fa am jàmm, di am jàmm ci beneen réew, xam nga loolu doy na waar.